Xamuñu woon ne may taaw, mais li ma naxari métti ma te ñoom mën naa taxaw ñoo wax leen ko te kenn du teg baat. Commencé ko ci Macky Sall, ci ministre de l'Intérieur, ci ministre de la Justice, ci procureur. Mooy ne nan la ay doomi aadama sénégalais mun a jàppee Cheikh Ahmed, kidnappé ko, dóor ko, am sañ-sañu filmer ko, partagé ko, menace à mort na ko dinañ la rey fii Medina Baye la ñes leen sant, dara du ci mujj. Ma yóbbu certificat médical ak sumay avocat, porte plainte, 2 ans munuñ leen a jàpp. Ma joxe propos Mame Matar Gueye, porte plainte, ñu jàpp ma, tëj ma 3 weer. Ça veut dire que Jamra ñoo ma ëpp doole ci réew mi. Ça veut dire que Mame Matar Gueye moo ma gën a fort. Ça veut dire que propos ci juma moo gën a garaaw ñu war la rey. Justice Sénégal amuñ lay ci lii te duma leen ko jéggal ci àddina, duma leen ko jéggal yowmal xiyam. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Commencé ko ci Macky Sall ba ci suuf, munuma ci dara nag. Bu leen neexee ma génn ñu jàppaat tëj, waaye duñ tëj suma ngëm Yàlla, duñ tëj suma mbégte. Tey laa gën a bég biir kaso gi, faj gàcce laa fa gënoon a nekkee, damaa génn gën a xew te maa ngi gën a sant Yàlla, business bi di dox. Mais nag bu leen neexee ñu tëj ma man, mais lii baalu ma leen ko. Ba àdduna tukki, waaw.
Baal leen ma rek, naka nga dundee ak sa waajur ñu koy ñaanal 2 at mu ne ci biir suuf, premier jour?
Mais oustaz, yaa ngi insister, xanaa danga ma bëgg a jooyloo, maa ngi forcé, bàyyi ma nag.
Dama lay laaj, premier jour nga dugg kaso, nga dugg foo xam ni tey nekkul foo mës a dugg.
D'accord.
Nga commencé di xool tey bi nga fa duggee, naka nga dundee ak sa waajur bu jigéen ak bis bi ñu koy ñaanal?
It was very sad. Mooy li ma la expliqué, bi ma fa duggee fanaan ci police plateau bi, ça va daal. Bis la woon bu doy waar. Bi ma fa tëddee, gént naa ko mu ñëw, mu tëddal ma ci poojam di waxtaan ak man. Mu nekkoon lu daw yaram, lu doy waar ci man ak moom, maak moom, maak moom. Frequently ma koy gént ba génn ci kaso bi. Mais ci biir kaso laa xamee ne mbëggeelu yaay ci doom dara tollul noonu. Bi ma ñëpp yéenee dee, ñëpp yéene ma kaso, su ma yaay bi ci bàmmeel mu ngi may feeñu ci biir àddina, di ma defal, di ma dalal, di ma encourager. Bien vrai que pànk gi, fit bi, sañ-sañ bi, never stress bi, free bi, joie de vivre bi yëpp, yaay xam na ne doomam ci àddina mu ngi ci jafe-jafe. Ça veut dire que dee sax taxalewul connexion ndey ak doom. Noonu la ma dalalee ba ma dugg ci kaso, dugg fa fekk garde pénitentiaire yi ñu doon tam damu ñu nekk ay garmi. Ma fekk ñii di doon taalibe Sëñ Tuubaa di jàng xasida, ba dama xacc kenn na ko: "Yéen, est-ce que nit ngeen?" Ma fekk leen ñuy social, ma fekk leen ñuy yaay, parce que bul fàtte ne ku rey nit, nit ñi dañ lay mere. Suñ la tëjee, procureur bi signé mandat dépôt ñibbi na, police ba la jàppoon ñibbi na, mais garde pénitentiaire leen la bàyyee. Mooy sa psychologue, moom ngay waxal, mooy sa everything. La preuve, man bi ma duggee kaso, toog naa 3 semaines, ma toog mu yàgg, ma ne: "Waaw, man suma micro bi géej naa tàkk de." Ma dugg ci douche bi, jël saabu, yëngal yëngal, micro bañ. Ma xëy dem ci docteur bi na ko micro bi tàkkul, mu ne ma stress la. Donc pour wan la ne bi ma jaaxlee sax pour micro bi bañ naa tàkk, micro bi mooy suma awra bi. Donc si docteur bi laa waxal, mu ne ma stress moo ko def. Pour te dire, garde pénitentiaire yi nekk ay nit ñu baax. Léegi man bi ma duggee kaso, nii laa mela. Su ma fu ma dem den may xàcc, duñ bëgg sax ma tëjuwaat. Su ma duggee ci néeg bi, kenn du noppi. Su noddu jotee ma noddu, nit ñi yuuxu jooy. Su jàng alxuraan jotee ma def ko, su waare jotee ma waar, mais su zonze ñëwee ma zonze, parce que nag damay dund. Bis bu ma dee ñu aj su may kooku.
Alors une dernière question peut-être, Ya Seyda, parce que temps bi jeex na quand même bu ñu mayoon. Ya Seyda.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Man question bi may lay laaj mooy question boo xam ne réew mépp bëgg nañ la ko laaj, xëy na du ñàkk sax rot na ci yow, te jàpp naa ni it di nga ko xaar. Jooy yi nga xam ne jooy nga ko, ñëpp di la gis, yaakaaroon naa ni li nga xam ne yaa ngi koy wax ci pénc mi, mën nga xaar ni lu nekk mën na la cee fekk, ndax réew pénc mi dafa am lu ñu baaxoo di ko dégg. Yow nga ñëw taxaw am fit di dugg ci yenn sujet yi nga xamante ni nii amul kenn koo xam day jàngale diine ñeme cee dugg. Muy benn. Ñaareel bi mooy ni ma la gisee nii Cheikh Ahmed bi ma doon gis 2 at, 3 at avant, Cheikh Ahmed boobu sëriñ la woon, toog di daganal, di araamal, di am lu mu doon incarné ci diine, di jàngale diine. Man bokkoon naa ci ñi nga xam ne say vidéo daaw ma romb benn yoon. Jour boobu nga xam ne problème boobu am nga ko, mooy dóor yooyu ngay wax chaque jour, Bi ma ko gisee, dama ko jël récupérer ko. Mouhamed defe naa envoyé na la ko, envoyé ko Pape Ndiéguène, ni leen est-ce que ki ma doon seetaan moom la ñuy dóor nii? Donc man dóor yi choqué woon na ma trop sax. Lan moo war a indi ñu teg la ci xaal boobu noonu? Léegi nag man Cheikh Ahmed bi nga xam gisoon naa ko mu nekkoon ko daan jàngale xam-xam, doon incarné diine, xawoon ci sévère sax, parfois sax dañu la doon diaboliser ci ni nga doon incarné diine boobu. Après ci lu gaaw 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 rek ñu gis nga am problème boobu. Biñ ci jógee ñu gisaat beneen Cheikh Ahmed boo xam dafa mel ni duñ koo muuroon rek muri ko. Am ñuy wax ni sax yow li nga nekkee tayoo ko, maanaam gannaaw dóor yooyu dafa ànd ak musiba boo xam moo la ci topp, maanaam dañ la yàq ba tax réew mi li nga xam kenn ñemewu ko wax, nga am fitu taxaw di ko wax ba pare ak relax ak happy boo xamante ni jaaxal na doomu aadama, Cheikh Ahmed.
Rapidement ci loolu.
Waa, xam nga bi ma ñëwee dama wéeru Medina Baye, jàpp imam Cheikh muy suma baay, ginnaaw bu suñ maam yi bokkee ndey ak baay, du mbokki fala fala. Ku laal Medina ma xeex, dëkk boobu leen ma toroxale, kilifa yi noppi. Su doon yonantu du defee niñ doxalee. Ah, ma gis na dama wéet, ma yem suma kër baay rek, bàyyi Medina. C'est simple comme ça. Dama bàyyi Medina Baye man.
Da ngay vengé wu.
Non, pas vengé wu. Xam nga man gëmuma gëm sa bopp, Yàlla la ñuy gëm, mais dama xam suma bopp, duma libaru kenn. Nit su bàyyee kër baayam ñëw sa kër ngir xeeñtu leer, ay samba boo yu bon def ko jëf ju bon, en tant que kilifa ak diine am na noo war a àtte.
Mais tarixa bi tam, tarixa bi kan?
Non, bàyyiwuma tarixa bi ndax bàyyi kenn moomu ko ci Sénégal.
La foofu nga wékku.
Non, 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 tarixa bi bàyyi kenn moomu ko ci Sénégal.
Waaw, mais am na ci koo wékku, am na ci koo jébbalu, am nga koo bëgg di wax Muy Maam Baye Niass, n'est-ce pas?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, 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 bàyyiwuma Baye Niass.
Waaw, léegi li mais ni ngay def nii ak na nga doon def du benn.
Non, mais même ma tontu la.
Xam nga da ngay vengé wu.
Waaw, même ma tontu.
Rapidement ci tontu bi.
Damaa xam suma bopp.
Temps bi jeex na.
Foo dem ñu toroxal la, sañ ngaa toog bu dee as gor nga. Kenn du seeti yonantu ñu toroxal la. Damaa téye suma bopp Medina geographically, mais mënumaa bàyyi bàyyi te tarixa bi nag santul ña santul si. Ay acte la ak principe, ku ci ne yaa ngi ci, ku ci newul newoo ci.
Très bien.
Bu ma sëriñ yëpp gërëmoon te defuma acte bi, bokkuma ci.
Très bien.
Donc man Medina laa ba.
Merci.
Raison bi mooy den ma duma atte wuñ ma ba pare, kilifa yi ñenn di woo procureur ne teg sa tànk, ba tey atte wuñu ma ba.
Alors
Bongo yeeg yooyu sax bëggoon naa la ci laaj, bongo yi.
Ah.
Waaw, mais.
Non, ci Medina leen ma ko defee, bunti kër Imam Cheikh biir Medina Baye. Ñu ngi ma jaarale ci tànt bi Baye Niass doon gàmmo. Xam nga lu gaay wax? Ñu ngi dem nangam tàndeem, ñenn ñu téye kurus naa leen macha Allah, maa ko dégg. Maanaam bunti kër Imam Cheikh la xew, ñu jaarale ma fi Baye Niass daan taggee yonantu, dem toroxal ma en tant que nit. Ñooñu amuñ cër ci Yàlla ñu ko def.
Image yooyu moom képp ku ko gis da nga koy ñaawlu, parce que doomu aadama moom du noonu lañ koy def, du noonu la ñuy
Surtout ni surtout réewu dikk l'islam nit ñu baax.
Waaw, mais yow dafa mel ni tamit Defaat nga noonu parce que président Macky moom nga doon jàppale, di ko defal ay live, di attaquer Ousmane Sonko, mais bi nga génnee kaso ba léegi gis nañ ngay ruube, di def ay vidéo, di sànni xeer côté président Macky.
ay xeefeer leen rek ñi def loolu.
Kon yow daal da ngay mer di ngemb, dafa mel ni.
Stable.
Non, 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 premièrement man lépp lu suma intérêt ne ci laay ne. Donc bëgguma leer, nitu intérêt à 100% la. Benn ñaareel ba, jamono boobu Serigne Mbuub la woon, pas Macky Sall. Serigne boobu war ñu war waa Kaolack, maa ngi jéggalu waa Kaolack, musum Yàlla na ma Yàlla musal ci xam ku mel ni sëñ Mbuub. Oto ba ma mayoon nangu na ko bi élection yi passé, ma ne ko tiens, bien dit.
D'accord, alors.
Mu war ma jëlal avocat, ne moom jëlul avocat, dagg ma sànni. Loolu baax na.
Cher.
Benn ñaareel ba, bi ma ñëwee ci Macky Sall gi, yow ku lay jàppale defal la live, bon orateur, éloquent, am xam-xam, am serveur, nit ñi bëgg ko, mu lay dimbale. Man Macky Sall falu ma wa fayalu ma luyaas, a ñu tooñ ma, aw ma dëgg. Mame Matar Gueye boole ma nga tëj ma 3 weer, su ma génnee du ma am fayda bala jàpp ci patriote yi, ñu ngi jënd suma garab.
Très bien.
Suma intérêt ci laa ne.
Merci, merci cher. Di leen jaajëfal yéen ñi nekkoon ci plateau bi yëpp. Di leen wax, chers téléspectateurs, ne que nii la tous les jours fii ci Sen TV. Monsieur le ministre, yow tamit di la jaajëfal bu baax a baax, di remercier suñu ay partenaires Free ak Free Money, Soboa ak boisson yi ñu indi mu di World Cola, Yuzu. Yuzu moom xam naa war na neex, maa ngi koy wax sànq ba tey, Gazelle.
Top ak Vimto, Super Mint, tàngal bu bees bu neex te weex te sedd également, Express Cash bu Ecobank, Kabirex, magasin électroménager bi gën a mag ci Sénégal, nekk Sacré-Cœur, Keur Massar ak Kaolack, Bazin Fousnéguer, Imperial Diamond, bazin de haute qualité, disponible chez Lama Boutique, au Kaya Héritage Couture, Ndindi Kër Galas, Bijouterie Solution, Diwane Décor ak BD 360 Déco. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier également Yastor pour cette magnifique tenue, jaay le tissu, ñawal la yooyu yëpp, di ko remercier au 77 066 98, di ko jaajëfal bu baax a baax Yacine. Ah, merci à toi. Chers téléspectateurs, on se retrouve demain inchallah ci beneen numéro.